Tall, joueur ASC Yomi Cadet. Bon, Jàmbaar, parce que Jàmbaar moo nekk équipe bi nga xam ne tey jii nii mën nañu mooy équipe bu mag si Ngaye quoi, ndax boo génnee Ngaye sax Jàmbaar kese la nit ñi xam, ay Papa Touré ñëpp nga fa. Man nag Jàmbaar laa gën a choisir, ndax fii moo nekk ASC bu mag bi fii daal. Bon, les deux, parce que ñoom ñaar ñëpp samay grand lañ, te si koñ bi lañ dëkk, yàgg nañ fi daal, te mënuma jël Papa Faye bàyyi Abdou Khadre, wala ma jël Abdou Khadre bàyyi Papa Faye, ndax ñoom ñaar ñëpp samay grand lañ, yàgg naa ñoom, maa ngi ànd ak ñoom chaque jour di football, affaire yooyu noonu yàlla moom. Bon, man nag sport bi moo ma gënal, mais sama papa ak mère bi moom ñoom xam nga rek mooy loolu, ñoom bu ñu sañoon damay def ñaar yëpp, mais man moom wax dëgg neex fa borom moom football moo ma gënal. Waaw, football moo ma gënal, ndax des fois da ngay jàngi sax sa xel mi ne si football bi, donc lu ma am nii daal moom football bi moo ma gënal. Bon, La Liga, ndax sama équipe fa la ne muy Barça, mais nag am naa Angleterre équipe muy Liverpool, ay Sadio Mané yooyu, ndax Sadio Mané sénégalais te man tamit sénégalais la, te bëgg naa jour ma mel ni comme ay Sadio Mané yooyu. Mais nag Angleterre moom jamono jii boobu mooy championnat bi nga xam ne moo dàq si monde bi, moom la gars yi di déglu moom. El Hadj Diouf nag ay jalooreem li ma si xam bariwul, mais Sadio Mané moom si, ndax mën naa ne maa moom ñoo bokk génération daal, ndax moom laay ëpp li ma koy seetaan. El Hadj Diouf mosuma koo seetaan moom, xanaa génération 2002, te loolu loo seetaan rek redivision la quoi, mais instant bii nii moom Sadio Mané moom. Nag Gana Gueye mooy sama idole, moom laa bëgg moom. Daanaka sama kóol sax booy xool ay photom kese moo si ne nii, Gana Gueye moom laa bëgg, même numéro bi muy sol sax moom laa obtenu, moom kese moom laay sol. Te ma koñ ñi sax gars yi nii bu ñëwee nii numéro boobu kenn du ko nangoo jël, man rek maa koy jël ndax sama numéro la boobu moom. Gana Gueye mooy sama idole quoi. Non, remplaçant nag moom waxuma si dara, waxuma si dara. Daanaka mooy football nii sax boo ma tooglee nii damay mer, damay mer, du ma nangoo toog, damay nangoo toog billaahi. Mais remplaçant moom waxuma si dara, ma sañoon moom damay titulaire football ba match bi jeex, yaa ma gën a xam. Non, cadet yaakaaruma ko de, cadet moom yaakaaruma ko, mais senior tamit paa bi nanguñu ma jouer cadet, nanguñu ma jouer senior. Ñoom buñ sañoon moom du ma sax jouer nawetaan, mais nag déwén moom yaakaar naa ne ah bugguma jouer cadet de, mais senior moom yaakaar naa ne du ma ko jouer ndax problème carte d'identité dinaa ko am ndax âge bi quoi. Benn match bi mu ngi doon contre Jàmbaar. Waaw, bu daaw bi, parce que boobu match la boo xam ni ngaay gi mën naa ne ngaay gi yëpp ñoo koy xaar. En plus sama waa koñ ñoom match boobu mën naa ne ñoom la ñu gën a yàggam, ndax bu ñëwee nii kenn du am jàmm, kenn du tal dara, kenn da ngay nekk si dugg bi génn bi, gaa yëpp daal match bi lañ gën a yaakaar noonu daal match boobu. Te da nga koy football yëg ni yow mi yaa ngi football nice, boo paree nga yëg ni yow mii football nga, moo doon match bi ma gënal daal. Non, fii nag moom franchement gisaguma défenseur boo xam ne nii jaaxal na ma, comme koo xam ne nii bu ma jaaxaar ak moom damay tiit wala ma ragal. Non, gisaguma ko actuellement nii boobu, gisaguma ko moom, non non. Non non non, man moom Yàlla dafa defal comme ni ko gars yi defee rek, ay bañ lii lekk gi naan duma lekk dooma daa ak ñoom seen yi. Man de loolu man daale loolu ñëw ma si, ndax damaa jàpp ni koo xam ne moom Dañ lay jox lekk, joxe woo, yaa ma gën a xam. Kon buñ la joxee luñ la mën a jox rek, war nga koo mën a lekk. Bon, man nag ataaya laa ëpp li ma koy def. Café gi daanaka bàyyi naa ko sax, li ma koy naan léegi bëriwul. Mais gàlle moom foo ma fekk chaque jour matin soir maa ngi teg sama caay moom. Ataaya moom waaw. Non, couleur préférée, bon, am ma couleur préférée moom, man moom am ma couleur préférée. Bon, la mbalax, man mbalax rek laay déglu. Ay rab yi moom wax dëgg xam nga la ñuy wax sax, li ma leen di déglu sax bëriwul. Man waaw, Wally Seck laay déglu parce que jamono ji moom say dégg dégg rek boo déglu Wally xam nga koy déglu ak ay Sidi Diop yooyu noonu, yaa ma gën a xam, ak yëngali si suuf rek. Instant bii nag moom si li may gën a yëngu moom football lay doon, parce que football kese laa am si loo xam ne nii moom laay def chaque jour, suba ngoon, matin soir maa ngi entraîné, entraîné, tëdd nelaw, noppalu, teg sama ataaya mag sama gaay yi, sama ñoom rakk yi, ñoom bas affaire yooyu noonu. Moom laa ëpp li may def daal. Actualité bi moom loolu la, amul leneen moom. Donc sama kàddu mujj nag mooy di remercier waa ASC Yoon Wi, parce que tey jii nii lu ma am ñoom la, ndax foofu moyen bi ma njëkk a sol foofu laa ko solee. Maa ngi koy fàttaliku tournoi bi ni Maamar, moyen bi ma njëkk a sol Papa Faye moom ko solal. Moyen bi sax jotuma woon, mais xool dama koy sol, gars yi jël ay kol nii di ma ko si kolal ndax tuuti waay. Kon lu ma am rek ASC Yoon bi laa koy delloo, di sant gars yi fa ne ñoom ñëpp, di leen bëgge ñoom ñëpp, yaa ma gën a xam.
Pour benn information bañ leen rëcc ci Ngaye, abonné leen suñu chaîne YouTube NTV Sénégal, bañ a fàtte activer cloche bi pour mën a jot notification yi.